Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa am benn vidéo bu ma defoon keroog, mooy bi may wax ci murit boobu nga xamante ni dafa doon wax ne tabaski bi de day maslaa ak moom nii rek, waaye nag xelam yépp mi ngi ci màggal gi, di wane ne dafa mënta ñàkk rek. Ginnaaw bi ma defee vidéo boobu wane ne loolu waxi kéeféer la, ndax santaane Yàlla kenn du ko tëkkaleeg santaane mbindeef, waxuma la ak nag ngay jël santaane mbindeef boobu di ko teg ci kaw santaane Yàlla. Léegi dafa am benn sufiyanke, benn murit bu ci commentaire, mu ne sëriñ bi de moom loolu daf ko doon tere. Nit ñi biñ doon wax naan màggal di ko tuddee tabaskiwaat, sëriñ bi déedéet, daf leen wax ne bu leen wax tabaskiwaat, waaye na ngeen wax ne na ngeen ko tuddee màggal. Léegi foofu noonu mu amaat beneen jàngat boo xamante dañ ko fay def. Jàngat bi ñu fay def moom mooy que ne sëriñ bi, le fait que moom muy tere ne nañ ko tuddee tabaskiwaat waaye nañ ko tuddee màggal, ci jëm boppam loolu du ko ci génne. Ndax lan? Lim ko tuddee màggal ak lam ko sosee gi yépp moom moo amul dalil ci diine. Ndax nit ki bu fekkee da ngay def benn jaamu Yàlla, benn mbir nga jublu ci jaamu Yàlla, da nga cee war a am tegtal bu jógee ko ci Alxuraan wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne ko digle wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko. Waaye màggal, Yàlla diglewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko, bidaa la. Kon te li tax ma ne bidaa la sax, ñoom seen jëm boobu am na ci ñoo xamante ne reconnaître nañ ne bidaa la, waaye fan la ñuy daw? Dañ naan bidaa bu rafet la, foofu la ñuy daw. Kon kenn weranteetul ci ne bidaa la. Léegi nag yoon bidaa boo ko sosee nii rek lay demee. Yow di nga xam fan lay tàmbalee, waaye doo xam fan lay teeree. Gis nga, bidaa la boo xamante daf ko sos, waaye fa mu teeree moom mooy que ne nit ñi, taalibeem yi, dañoo dem ba di ko bëgg tëqaleeg sax loo xamante ni Yàlla daf ko santaane, wala ñuy jël li nga xamante ni Yàlla daf ko santaane ñu koy gën a suufeel que moom bidaa bi nga xamante daf ko créé. Moom moo tax, aleykum salaam, moo tax nit ki da nga war a tënku ci Alxuraan ak sunna, parce que lii nii moom sëriñ bi am na ci part de responsabilité, parce que moom moo fent yoon woowu noonu, moom moo yoonal benn jaamu Yàlla boo xamante ne Yàlla joxewu ci ndigal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxewu ci ndigal. Kon daal li waajoo tontu woon, man pour man amul sens. Waaw, ndax loolu ba léegi génnewu ci sëriñ bi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.